Grand parti. Maa ngi jéeglu, nee naa l'honorable Malick Gakou. Voilà, président Malick Gakou, ñu ngi lay ziar. Yaa ngi ak suñu doyen Habib Sy, ñu ngi lay ziar. Ma bàyyi la nga wax sa réaction par rapport ak sa teewaay si Sénégal 7.
Waaw, xam nga fii li fi xew tey ñëpp gis nañ ko. Coalition Yewwi Askan Wi, ñun ñëpp a taxaw ñëw fii pour participer ci meeting bi nga xam ne nii Macky Sall ak régime am ni ngi ko war a di defee tout le temps. Chaque fois bu opposition war a taxaw pour xeex ak xam ak yelleefam, ñu interdire ko. Te Sénégal nag dafa am constitution. Constitution bi dafa am lu mu autorisé, mooy droit à la marche, droit aussi à la manifestation. Loolu moo tax ñu taxaw fii tey wan Macky Sall ak régime am ne mënaluñ ñu dara, ragaluñu, tiituñu, yox-yoxuwuñu, daañu taxaw exercer suñu droit bi nga xam ne ni yoon moo ñu ko may. Te bu neexee ni lañ koy jàppee nag ba kere régime bi di fi jógee, ñoon di fi régime boo xam ne nii mooy taxaw pour liggéeyal intérêt Sénégal.
D'accord. Par rapport ak li nga xamante ni moom mooy autorisation bi finalement, loolu yow ban appréciation nga si def?
Waaw, pour le moment ñu ngi xaar décision.
Décision bi, voilà, Parce que nekkagul fiable suma juum.
Cour suprême. Waaw, bu amee ba mu leer.
Waaw.
Du boobaa aussi ñun leaders yi, nous sommes des responsables, daañu toog waxtaan ci, xool ban yoon la ñu war a jaar pour que li nga xam ne ni moom la ñu war may ñu mën ko exercer pleinement, parce que aussi loolu mooy li nga xam ne ni mooy taxawaay bi nga xam ne moom la ñu taxaw ci réew mi. Parce que jóguñu pour yàq dara, waaye dañoo jóg pour li nga xam ne ñoo ko moom. Macky Sall mu bëgg ko mu bañ ko jox ñu ko, te li ñu bëgg mooy mu jóge fii ñu dafa benn Sénégal.
Alors ndax mën nañoo xaar benn coalition bu tukkee yéen ci opposition bi? Parce que récemment gis nañ ne lancé waat nga sa grand parti pour présenter à la candidature en 2024. Ndax ëllëgu mën nañoo xaar ëllëgu président Malick Gakou à ce que ñu coaliser benn opposition bi nga xamante ni daanaka moo fi nekk di Ousmane Sonko?
Waaw, xam nga li am solo mooy ñun dañoo jóg pour changement. Dañoo jóg pour am beneen Sénégal. Dañoo jóg surtout pour jëlee fi Macky Sall, andi fi beneen Sénégal, te loolu la ñu Sénégal lay wax. Li nga xam ne nag moo jëm ci opposition bi ak suñu coalition bi nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi, ñu ànd liggéey, ànd bu rafet, ànd ci local yi, ànd ci législative yi. Waxoon ne bu présidentielle jotee ku nekk mën nga yëkkati sa loxo. Loolu yëpp situation politique la. Bu neexee Yàlla fii ak ay weer bu situation bi demee ba lu mu laaj rek, lu situation bi laaj daañu ko def, parce que Sénégal la ñu gënal suñu bopp. Daañu taxaw taxawaay bi nga xam ne nii fa la ñu Sénégalais yi xaar, parce que du Malick Gakou moo am solo wala keneen. Li am solo mooy Sénégal yi li ñu bëgg, la ñu namm mooy Macky Sall jóge fi, ñu changé Sénégal, defaraat beneen Sénégal, andi beneen Sénégal bu nga xam ne nii xale yi, mag ñeeg Sénégal yëpp daañu am yaakaar ci réew mi pour que Sénégal jëm kanam, te loolu moo am solo. Bu neexee la lépp lu mu laaj daañu ko def.
D'accord. Ñu ngi ak doyen Habib Sy, moom tamit mu nekk leader bu conférence bu coalition Yewwi Askan Wi. Doyen, ñu ngi lay nuyu si Sénégal 7 jamono ji en direct. Alors tey yow sa teewaay par rapport ak meeting bi lan la?
Malick yóbbaale na ma.
Mais sa relation ak Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ko, rawatina nag tey bu ngeen teewee fii ginnaaw bi ñu interdire meeting bi ni mu mel, militants yeeg sympathisants yëpp teew tii, la moo nekk tey effectivement au fond yow sa réaction?
Malick yóbbaale na ma.
Malick yóbbaale na la, c'est la même chose.
Oui.
Waaw, yóbbaale naa ko, mais mën naa wax ci turu président Habib Sy, parce que de façon li ñu waxoon rek la ñuy waxaat. Lépp loo xam ne nii dafa bëgg gaañ Ousmane Sonko, wala mu bëgg gaañ Khalifa Sall, wala Habib Sy mi toog, wala bépp membre conférence des leaders, muy Ahmed Aïdara, muy Déthié Fall, muy Malick Gakou, man mi toog, muy ku mën di nekk, dañuy taxaw. Tey jii Ousmane Sonko la ñuy attaqué, boo léegee bu ñu attaqué Habib Sy, même taxawaay la ñuy taxaw, parce que dañoo bokk ndey bokk bàyyi, parce que suñu personne amul solo. Li am solo mooy Sénégal. Li Sénégal yi namb bëgg ko mooy changement, mooy Macky Sall dem, te bu neexee Yàlla daañu xeex pour que Macky Sall dem, taxawaat beneen Sénégal, parce que loolu moo am solo te ci loolu lañ nekk.
Jërëjëf président Malick Gakou, jërëjëf également doyen Habib Sy bu Yewwi Askan Wi. Déjà dégg ngeen li nga xamante rek moom mooy alors réaction yi. Ma ànd ak Fallou Mbaye ba tey. Déjà déglu ngeen li nga xamante rek moom mooy leader yi, waaye tamit seen teewaay fii si permanence bi, fii si permanence bu Pastef, fii si diwaanu Mbacké. Ñoom ñëpp ñëw nañ jamono ji ngir ànd ak Ousmane Sonko si meeting bi. Am na beneen xar kanam bu bees bu ñu gis fii si lieu bi, maanaam fii si permanence bi, laata ñuy déplacé wu di dem fi nga xamante ni jamono ji alors moom mooy fële ci meeting bi war a amee. Waaye jàppale ne daal am na mbooloo bu takku lool ginnaaw ba ñu annoncé ne dañ ko finalement dañ ko autorisé. Li ni mel nag ñu ngi gëstuwaat bu baax bi lee xibaar, amaguñ ci nag lu wér, waaye jàpp leen ne bu ñu sukkandikoo si maison de l'impôt ñoo publier xibaar boobu noonu. Ñu ngi si fas yéene ànd ak yéen jamono ji ngeen gis, yéen a ngi gis noonu patriotes yi jamono ji Fees nañ dell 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 jamono ji si buntu permanence bi. Fees nañ dell jamono ji si buntu permanence bi. Yéen a ngi dégg noonu ñu wal leen image yi en direct si Sénégal 7.com.
Sonko lanu gëm.
Maa ngi leen di ziar.
Sonko lanu gëm, delloo ziar.
Alors yéen a ngi en direct si Sénégal 7. Lan moo nekk seen réaction ginnaaw bañ waxee ne autorisé nañ ko finalement?
Ñun daal ñu ngi lay xamal ni la ñun.
Allez, waaw.
Ñun daal ñu ngi lay xamal ni ñun fu ñu mën di nekk Sonko nu fa bàyyi, fu ñu mën di demi Sonko nu fa bàyyi. Sonko la nu bëgg, moom la nu gëm. Lu mu nekk suba ba ngoon ñoo nga fa. Bu fekkee day laaj ba kenn nu joxe suñu ba kenn, lu mu mën di laaj dañ koy laaj. Ndax ñun Sonko la nu bëgg, moom la nu gëm suñu réew. Lu ñuy def nag du dara lu bëgg suñu réew, sàmm suñu réew. Ndax ñun ku ñuy sàmmal suñu réew lañ bëgg. Te gis nañ suñu réew mu ngi sooxe, te gis nañ ko xam te ni bu ko yoree suñu réew mën naa avancer.
D'accord. Jaajëf. Xaar xaar. Yéen a ngi gis noonu mbooloo mi. Yéen a ngi gis noonu mbooloo mi. Alors yéen a ngi en direct ci Sénégal 7.com.
Sonko la nu bëgg. Day bokk par force waay, wax leen loolu.
Alors maa ngi lay ziar, yaa ngi en direct.
Waaw, loolu la. Waaye ñu ngi lay dolli ziar yow.
Voilà, lan mooy sa appréciation par rapport ak public bi nga xamante ni ñëw nañ ci permanence?
Waaw, mais sant Yàlla rek, parce que xam nga am na loo xam ne ni sa waay bu ko sa waay jéemee day sonal boppam rek. Xam nga luy olof di wax, ëf fayu lamp mbedd moom moo fi ne. Ça passe ou bien ça casse. Sonko moom sa waay da koy bàyyi si nii wala mu bàyyi ko si naa. Loolu moom ñun loolu lañ gëm ñun. Xam nga am na koo xam ne nii maanaam tey lii projet la boo xam ne nii moom dañ ko gëm ñun ñëpp. Moom projet boobu dañ koy sàmm ba keroog ñuy sàngoo suuf. Waaw, loolu man dama ko gëm man.
D'accord.
Projet boobu ñun dañ koy sàmm ba ñuy sàngoo suuf. Macky Sall lu ko neex mën na def, waaye ñun faale wuñ ko. Ëf nag fayu lamb mbedd moo xam mu wàcce takk der yëpp si suñ kaw, mais ñun pare wuñ pour dellu mètre. Dañuy jàmmaarloog moom, liñ bëgg dañ koy am par force. Sonko kenn mënu koo tere dem élection. Lii moom Sonko bokk élection, maanaam élection moo doon am Sénégal moom. Loolu moom na leer, nañ ko signé fii mu leer naññi.
D'accord.
Maanaam mes condoléances la ñuy jaral ñun. Waaw, pour muy leer.
D'accord, jërëjëf. Alors soxna si, maa ngi lay nuyu, yaa ngi en direct.
Maa lay ziar.
Yow it ma bàyyi la nga wax sa xalaat ci li ñu mel.
Waaye ñun tey dañoo ñëw fii teertu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi rek. Loolu moo ñu fi indi tey.
D'accord, fi mu ne nii yéen bi ñu waxee ne finalement autorisé nañ manifestation bi, naka nga ko dundee?
Ñun dañoo kontaan rek, mbégte rek. Nelawuñu guddi biig ba léegi ñoo ngi xool ngir meeting bis bii rek lañ doon xaar bis bii. Ibou Ndafa dafa war a génn abal ñun instant yi dañoo doyal ci moom. Sonko la ñu wax wasalaam, gasa gasa rek.
Jaajëf, mu ngi noonu. Ba tey ñu ànd ak yéen fii si buntu permanence bi. Déjà gis ngeen Djily Mbaye, autorité yi nga xamante ni mu nekk ay acteurs politiques si mel ni le président Malick Gakou, Déthié Fall également ñëw na ànd ak ki nga xamante rek moom moo di monsieur le maire de Guédiawaye, l'honorable député Ahmed Aïdara. Ñoom ñëpp tey ñëw nañ fii si Mbacké ngir ànd ak Ousmane Sonko. Ñoom ñëpp ñëw nañ ànd ak également kii di doyen Habib Sy. Gis nañ également la présence de El Hadji Malick Gakou ak yeneen autorités yoo xamante ni également accès guñ, ndax signalé nañ ma yeneen autorités yi nga xamante ni si opposition bi la ñu nekk, ñoom it ñu ngi si yoon bi di ñëw. Déjà yéen nga gis noonu li nga xamante ni jamono ji moom mooy public bi ngeen di seen fii si diwaanu permanence bi, mu nekk mbooloo bu takk boo xamante ni yéen a ngi koy seetaan noonu en direct jamono ji si Sénégal 7.com. Alors grand, maa lay nuyu, yaa ngi en direct Sénégal 7.